Baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu. Kon fi ñu leen daan nuyoo rek ci waxtu bu ci nekk rek, di leen toppal li nga xam ne mooy làmb ak actualité. Nee naa leen chaque jour ko jafee rek, saa bu ñu xëyee dinañ indi leen li nga xam te ni mooy li leen di neex ak li ngeen bëgg. Yéen ñi nga xam ne ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci ETDR Média, di wax ngeen wéy di abonné, di bës notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ngeen koy am comme ni nga ko bëggee. Ah, tey nag maa ngi fi nga xam te ni mooy ci benn salle musculation, fekk fi la grand champion, le jeune espoir bu nga xam te ne bi yaakaar la ci biir Géejawaay, muy Mbaye Diaw. Suñu nee Mbaye Diaw nag, suñu xel dem ci Souleymane Diaw bu Waalo, ndax tey ko wax Souleymane Diaw bu Waalo xam ne ndaanaan la woon, champion la, def na fi lu ne ci biir làmb. Tey nag bu demee ba doomam di bër tamit, kon doom ji ba tey mi ngi ci yoon bi. Ah, kuy sa mag ñu ne Diaw di tamit def lu am solo ci biir làmb. Kii ma toogal tey mooy Mbaye Diaw. Loolu moom la ñu fas yéene waxtaan, xool ko ci lan la nekk ak fan la toll. Am na combat wala amul combat, lan la gars yi wax, parce que depuis mu jógee ci victoire am ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, gisaatuñu mu am combat. Lépp nag dañ koy sante bu baax a baax. Mbaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur, di sant Thier mi nga xamante ni si moom mooy borom ETDR ak Kanji Production mi nga xamante ni si moom moo moom ETDR, di ko si ñaanal Yàlla réussite totale. Thier na tamit maa ngi lay ñaanal réussite totale, di ñaanal sama papa gudda fan, sama yaay gudda fan, ak bépp yaay ak bépp pap. Suñu papa yi nga xamante ni si làqu nañu, yal na Yàlla yërëm leen te xare leen aljana ak bépp way dawlu. Di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal tamit waa Waalo yépp, di ñaanal tamit sama papa Père Diaw. Aw ma fayam si dara, aw ma fayam si dara. Maa ngi koy ñaanal gudda fan, wér, lépp loo xamante ni si mu ngi koy jooy si làmb, billaahi man maa ko promettre, man Mbay dinaa ko fay. Ci làmb sonn na ci waa Géejawaay. Géejawaay nañ delloo Père Diaw cëram, parce que cëram moom moo ko moom. Dafa bay waaram si làmb fii. Gannaaw Yàlla, mbër mu fi dégg daali si Géejawaay, moom moo la ko def, ginnaaw Yàlla yenent bi, ndax mbër mu si nekk jaar na si moom, mu lay jox ndékki, añ, reer. Ba démb man hamburger ba ma reere démb, Père Diaw ma ko jox, wallaahi lazim. Kon kooku kenn amul fayam. Bu yoroon ay milliards, kenn benn mbëru Géejawaay du jooy, benn mbër champion Waalo du jooy, benn doomu Waalo du jooy. Mu nekk sama pap, fonk ñu lool, fonk képp koo xamante ni si day yeewoo Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal gudda fan ak wér, di ko wax ni ko bu mu découragé si benn yoon. Bu ko mbër yëpp bàyyi woon, bu soobee Yàlla yeneen bi, man Mbay du ma ko bàyyi, parce que un, dañoo bokk, deux, moom mu ngi may jëriñ, xalaatam dafa doy si làmb. Bu ma duggee arène nationale, balaa may dem mu wax ma ni ngay bëree, nii ngay defee, nii ngay doxe. Bu soobee Yàlla, heure bu ma ko defee, Yàlla may ma si ndam. Kon maa ngi koy ñaanal gudda fan ak wér, waaw.
Tey bu ñu nee Mbaye Diaw, suñu xel dem ci suñu papa Souleymane Diaw Waalo, comme ni nga ko waxee sànq rek. Tey nga nekk ci biir làmb, def nga ñaata combat?
Mbaye Diaw def na 9 combats, 8 victoires, benn défaite. Souleymane Diaw jur la, nekk sa pap, nga am mag yi doon bëre. Kon làmb nañ ñu jox cër bu ñu moom.
Mais yow, su ma juumalee, am nga mag ba doon bëre de, makan.
Am naa makkan, am naa jëwdin, am noon naa Souleymane Diaw numéro 2, am naa Nandi Fall bu Grand Yoff, am naa Yékini Junior, yaayam ak sama yaay boo ko bàyyi amoon. Waaw, kon ñun mbër la ñu xam, làmb kese la ñu xam, ci làmb la ñuy tekkee. Bu soobee Yàlla, teral si képp koo xamante ni si wërsëgam si suñu loxo la ko Yàlla jaaral.
9 combats, 8 victoires, benn défaite. Tey défaite bi nga am, kan moo la ko daan?
Défaite bu ma am, Tidiane Faye bu Songaan Gueye moo ma daan, moo ma daan bu Songaan Gueye moo ma daan. Amadou Bari la ma daane. Depuis boobu ba tey Yàlla mu ngi may suturaal. Làmb bu ma bëree, Yàlla génne ma ci, te incha Allah muy lu ma gëm, muy kanam la jëm, incha Allah, waaw.
Léegi sa nombre de victoires yi nga am, ñaar ñu nga xam te ne làmb xam na leen rek.
Waaw, Michael bu Fora, làmb xam na ko. Fils de Mame Ndiambane, làmb xam na ko. Caat bu dóor dooraa te mu bokkoon Arena Tour, làmb xam na ko. Ñooñu ñëpp ma daan leen. Kon ak Bodi bëre na barki dem, ñooñu làmb xam na leen. Kon tey mbër yi ñoo war a mën a bërante suñu wér. Keroog dégg naa benn mbër bu mag wax ko, muy Gris 2, nee na mbër yu mag yi dañu bëree seen biir, teggante wuñu, moytante wuñu, tëbaluñ ci kenn, dañu bëri seen biir ba egg fii ñu egg. Ñun nag bu ñu bëggee dégg daali, bëgg doon ay champion, nañu wone suñu bopp ci suñu biir. Ñun ay moroom lañu, ay naataanga lañu. Ñun ñii kenn matagul ci 100 kilos wala ku ko ci matee sa nga yem. Kon nañu bëre suñu biir, ñu jël 100 kilos, 100 kilos yi, 80 kilos yi, 80 kilos, 90 kilos yi, 80, ñu boole leen seen biir, amul riiru làmb, amul dara. Bu boobaa si la ñuy wane kan mooy ngar mi ak kan mooy jàmbaar. Mais bu ñu jëlee ni mbër mii dafa bare people, kii dafa bare coowu làmb, loolu du làmb. Bu njëkk mag ñi dañ doon bëre seen biir. Kon nañ delloo si làmb, delloo si cosaan. Ñun dañu mën a bëre, mën xeex, am fit, am sañ-sañ si biir géew, mën bàkk, mën ambiance làmb. Heure bu ñu duggee làmb, képp koo xamante ni si amateuru làmb nga, sa xol day sedd si ñun. Kon lan la mbër yi di xaar pour bëree ak ñun?
Am na solo. Tey léegi nga def 9 combats, 8 victoires, benn défaite. Tey dañuy gis doomu mbër yi dañ leen seen yoon day gaaw, mais tey nga def série de victoires yu am solo yu mel noonu, ñu gis Mbaye yoonam xaw a yeex. Lan mooy sa problème ci biir làmb, Mbaye?
Waaw, xam nga carrière Eumeu Sène rek, képp ku si xool rek doo mën a décourager si àdduna. Wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ni benn instant damay toog man kese ak Yàlla, man ni man teema bàyyi bëre. Non si, parce que di bëre di daan mënoo am ñi la teg loxo pour nga avancer, da ngay décourager. Mais bu ma xalaatee ay mbër yoo xamante ni si seen carrière, seen jaar-jaar dafa metti rek, damay gën a am courage. Yàlla di ma dimbali ba teg ma boole ma ak sama papa Père Diaw, mu yàgg ma seetaan si école de lutte Balla Gaye. Boo ma bokk si xale yu mu gënoon a fonk ba may nekk écurie Balla Gaye, ndax man Yàlla dafa ma mën ma may ma mën a bëre, dama mën bëre. Làmb jii nii, Yàlla xam na ni mbër yu fi nekk yu mën a ndàq bëre, Yàlla xam na wallaahi.
Jamono sa kanam da Mbaye.
Non si, parce que dama xam qualité yu nekk si sama yaram. Man dama xam ko, dama ko xam te ba pare dama mbappat, dama foye mbappat, dama doon takk fas ak sareet man kese ak Yàlla, dem mbappat jël mbappat bi di wër dëkku séeréer si, di mbappat, di dem Grand Yoff, adresse Senghor, terrain gaal gi, yooyu yëpp ma doon dem mbappat. Léegi laa bàyyi mbappat ba ma commencé bëre arène, ndax xam naa ni bu dee bëre rek mokkal naa ko bu mu doy sëkk. Ma sant tamit ki nga xamante ni si sama mag la, sama papa la, ñu bokk sa Tabaski faa mbóoj bu sa Waalo, bokk tamit si maam Abdou Xaali Mbeng, bokk tamit si Jëmba Jaw mi nga xamante ni si tey ñoom ñoo jur sama papa, muy Makkan Mbeng, doom si Gaston Mbeng.
Ah, Makan la Don King, ah, le petit Don King.
Waaw, le Don King de l'arène kooku.
Non, mooy petit léegi, père moo nekkoon le Don King.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga tey Père Gaston tëggal na sax samay papa ñoom. Wallaahi, yal na ko Yàlla yëkkati, Yàlla delloo si ko si làmb, delloo si ko si mbokkam, may ko wér, parce que Makkan am na taxawaay bu mat sëkk si moom, sonn na si trop. Mu ngi jàppale tamit rakkam muy man. Ba mu commencé dugal loxoom si man ba léegi réccuwuma ko, maa ngi siy gis résultat bu baax. Kon Makkan Mbeng maa ngi koy sant di ko gërëm. Saal bii ma nekk moom moo ko fay. Barki Nabil Moustapha moo fay saal bi, moo jënd protéine jox ma, ni ma entraîner, rayal sa bopp, fas yéene naa la jàppale ba nga dégg daali si làmb. Kon maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, parce que tey mbër mu fi dégg daali bu ne dañ la teg loxo. Bëgguma xuus ndax Balla Gaye 2 ñu si bare tey këram gi golf si li nit ñi wax, Père Gaston moo ko si jàppale. Man nag ñaan naa Yàlla ànd ak Màkkan mu jàppale ma ba ma dégg daali, te bu soobee Yàlla yenente bi dinaa ko wan ni ko làmb boole wuñu, dañoo bokk man ak moom si sang. Di ko wax sama mag Màkkan Mbeng, dangaa yaroo baax, dangaa saxoo baax, da nga doon yaaram si sa famille, yaaram ku la gën a baax newul si mim réew. Yàlla na nga fi yàgg lool te am mujj gu rafet, te Yàlla may la wér, may la jàmmin noonu. Sama mag Màkkan Mbeng, man Mbay Jaw maa la seede lii, parce que yaa ma fayal saal bii ma ne. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak xéwal bu saawaan baawaan.
Ata mi ngi noonu. Kon nag kéwél du tëb doom ja bët. Tey Makan loolu mu def dañ ciy kontaan, ndax loolu nga mën a def, ndax tey sa waajur muy Papa Gaston Mbengue ni la ko nga xam te ne bi taxaw na xale yi. Tey bëri na mbër yu fi am ay centaine de millions, loxoom a ngi si, dugal na ci loxoom. Li mu mën mooy ko taxawu xale yi, jàppale xale yi. Kon tey fi sa waajur tegoon tànkam ak loxoom, yaa ngi ko fay teg. Kon ñu ngi la ñaanal Yàlla, Yàlla gën a defal réussir ak xewal gu bëree bëri, moom le petit Don King. Mais combat yi, la mooy sa problème ba sax ba say combat day xaw a yee sorianto, lan la?
Wallaahi ma cer mbër yi dañ maa ñemewut, nañ ko waxte dee. Non si, parce que xam nga mbër ku ko gën a jege ménagère am la. Tey ménagère bu ma ni jox ma diw, mu ni la Yàlla tere, mbër moo si wax ménagère am lànkaloo ko. Ménagère yi, ngir Yàlla wa rasul, nañ bàyyi mbëri ñu bëree suñu biir. Non, ménagère yi ñooy dawloo mbëri, te xam nañ leen ma wax. Làmba ji balaa ñuy xam mbay moo mën a bëre te nekk ndaanaan, ñu boole ma koo xamante ne si làmb dañ naan carrément mbay mii du génn si làmba ji, wallaahi.
Combat tay mu dee.
Tey mu dee.
Léegi yow, koo jàpp ne mooy sa combat tay mu dee, wala koo jàpp ne mooy sa adversaire potentiel ci biir làmb?
Sama adversaire potentiel si biir làmba ji, xam nga tey boo tuddee mbër Talfa mii nekk fii ñu naan gamer.
Bu laal gamer la.
Yàlla Tafa Talfa mënu maa daan. Ay mbokkam mënuñu maa daan. Mënu maa dóor, mënul si man lenn lu toll na tarfatal ay ni.
Mais xanaa Mbaye sibaro Talfa Mbaye?
Xool naa Talfa bu baax, bëre bu muy bëre daanu ma man.
Agressé de.
Loolu laa bëgg si Yàlla xam na ni loolu laa bëgg si Talfa.
sa kaw la jëm.
Wallaahi loolu kese laa bëgg si Talfa.
Moment bi nag fi làmb tollum, Talfa moom du tourné di jël Mbaye Diaw, ndax instant yi bëtam fi mu ko aj sori na.
Waaw, loolu d'accord, parce que dafa daan mbaytin Talfa six combats la def, amul défaite. Non, man neuf combats laa def, rawee naa ko trois combats, benn défaite la am. Làmb daf ñu boole, ay naataangoo lañu. Coow lu mu am moo ko may lii. Mais Talfa xamante ne nu dëgg la nag, am na ma riiro bayra, Yàlla da koy may nit. Mais mën bëre Yàlla da koy may nit. Ak juddu si der temps la. Man dama juddu si làmb, xam si làmb, xekk ngemb si biir kër gi, sama papa di ngemb, ñu fekk suñuy mag doon ngemb, sama nijaay bi bokk ak sama yaay nekk mbër, sama rakku yaay jur mbër, man ma juddu doon mbër. Kon nit gënumaa nekk mbër.
Mais à part Talfa tey, sa adversaire potentiel, say morom tey ci biir làmb ñi nga xam te bi ay maas ngeen, kan nga jàpp ne mooy sa adversaire potentiel?
Mbenga Mboro adversaire lañu, waaw.
Waaw, boobu d'accord naa.
Mbenga Mboro adversaire de taille lañu, bu ñu bëree day neex, bu ñu xeexee day neex. Ama bu Malika adversaire lañu, waaw.
Baalu ci ndam lu mu jógee.
Non.
Li mu def kii Caatu Piol.
Caatu Piol. Loolu làmb da ko dàqul, njar ndéem la. Te bu ñu bëree stade bi yëpp dinañu xam ne ñaari naataango ñoo doon bëre.
Mais Mbaye, on dit vrai, yow ñeme nga lekk avance su Ama Malika?
Ama bu Malika, Talfa, Mbenga Mboor.
Talfa bu ko ci boole.
Waaw, non, waaw, même bu ma dul jël, mais dina xam ni carrément booy bi mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, dugg na Géejawaay, bu fi duggee du fi duggaat, ndax xam naa ne dinañ bëre te dama koy daan bu sooba Yàlla ak yonent. Fii laa la ko waxee, tey la lan?
Tey la ma xool, tey la mardi.
Tey la mardi.
Waaw.
Le 14 novembre 2023 laa la ko wax. Dinañu bëre, ma daan ko bu soobee Yàlla ak yonent. Maa ko dàq bëre ñaari yoon, maa ko ëpp fit fuuf. Làmb du ma ko taxaw, du ma tux ay podo ba ni kar ñëw dugg si biir làmb ji di dóor daw. Beneen bi si des, Ziza na jël sama avance. Depuis boobu ba tey maa ngi koy, ñu ngi wax man ak moom, muy wiiri wiiri loolu. Mbër yi muy jël ay nu mu tuddati, ki mu mujj daan ay Daawuda sànni, ñooñ dañuy mbër. Wala billaahi ñooñ duñu mbër, wallaahi ñooñ duñu ay mbër. Nañu jël booy yi tàng yi, ñu bëree ak ñoom, xeex ak ñoom, njàmbaar feeñ.
Mais wax nga combat bu neex te boobu gis naa sama bopp muy sa diggante ak Ama Malika.
Waaw.
Yaa ngi ci ay victoire yoo xam te macha Allah, moom tamit la même chose.
Waaw.
Jóge na ci ndam lu rëy digganteem ak Caatu Piol bi.
Waaw, jóge na si ndam lu rëy. Di ko wax ni ko na jël sama avance. Ama bu Malika, jëlal sama avance. Ñu bëri arène nationale ak date bu mu mën a doon, ma duma la duma yu mette, daan la jël bu rëy, ñibbi Géejawaay. Waaw, moom Ama bu Malika maa ko mën fuuf ceer. Maa ko mën fuuf, ëpp ma taxul nga mën ma, déedéet.
Tey kon la doon king tey bu ñëwoon jox la avance bi, da nga koy jël?
Màkkan fii mu ne nii, man Màkkan Mbeng, Yàlla xam na ni wallaahi bu ni ma diw ngay bëreel sans mu fay ma, ma bëreel. Waaw, parce que man gor laa.
Kon daal daa mel ne su ma la déggee Mbaye, pare nga.
Pare naa, wallaahi pare naa, pare naa définitivement. Dem sëgg bëree, jàppal ma dat ma dem bëree ji kese moo des si man. Waaw, mais man pare naa ak mbër mu mën a ñëw nag, ma jàpp ko daan ko, waaw.
Léegi su weesoo loolu, tey sa frère, sa doom ndey jëm na ci bis muy Lac de Guiers numéro 2. Te ku xam Lac de Guiers 2 xam ko sa diggante ak moom, ngeen di bokk entraînement, di bokk lépp. Mi ngi jëm ci combat, combat bi ñëw na diggante ak Siteu. Tey combat boobu tey noo ko gisee ak noo gisee sa frère muy Lac de Guiers 2, chaque jour yéen a ngi dalante yéen ñaar?
Lac de Guiers 2 dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Mbër gënu ko si Géejawaay, barki Alxuraan. Ñun mbër yu ndaw yi, ku si bëgg dara na topp Lac de Guiers 2. Chaque jour dama koy wax, ku si bëgg dara, bëgg doon champion, bëgg am dara, toppal Lac de Guiers 2. Du la digal lu bon, dina la entraîner ba nga kontaan, dina yëkkati dërëmam di ko def si yow. Man mii, man firnde, man dama koy témoin, defal na ma ko. Combat am ak Siteu, dama ko siy ñaanal Yàlla mu may ko ndam lu rëy, te di ko bàyyiloo xel ka ni bu mu bëree par euphorie, di nga ko song ak doo ko song. Ñun ay nitu làmb lañ, xam nañ nu làmb di doxe. Coow li lépp ñu si bare sa defet la ñuy séentu. Lac de Guiers 2, sa combat ak Siteu, moyenne 2 heures, moyenne 2 heures. Bu danger ko, waaye Lac de Guiers coowu làmb sonalu ko, ndax làmb mag Boy Niang moo ëppoon coow fuuf. Mu nekk immigration, stade arène nationale, ñu def monument de la renaissance, signature ba bëre naa si. Coow loolu Lac de Guiers 2 moo supporté coow loolu. Riiram ak Modou Lo bëre na bés bu ne, coowam ak Siteu du loon lu koy jaaxal. Lac de Guiers yaa ëpp sens fuuf.
Mais nag Mi ngi bëri le phénomène de Lansar, yalmin bi, borom dëkk bi, borom jonwaar ak ñoojoor ak li ko wër. Siteu mbër bu nga xamante ne bi bu jógee macha Allah li koy topp, te xale la bu nga xamante ne bi tey gëm-gëmam moo ko egg, moo ko may lim egg si tey fii ci biir làmb. Te am na gëm-gëm ni kat bu arbitre sifflé day duma Lac de Guiers 2, da koy daan.
Siteu champion la, bàyyi na waaram ba egg fi mu war a egg, waaye man Mbay, Siteu mënumaa daan.
Déet waay, non Mbaye nag, yow bali ngay wax waaye Mbaye tamit nag.
Wallaahi man Mbay Jaw, Siteu mënumaa daan.
Boo ko teg?
Dama ko dàq bëre ñaari yoon te ëpp ma doole bu mu yaakaar bay ëppanteeg Lac de Guiers doole. Li may wax Lac de Guiers mooy du moroomu Siteu.
Yow ñu ngi naan Lac de Guiers 2 ëpp doole Siteu, yow nga naan Siteu yaa ko ëpp doole yow.
Bu ñu boole woon waa jàmm gën, waa jàmm gën yëpp def leen benn dank, Lac de Guiers leen ëpp doole. Maa la ko wax. Di ko wax Lac de Guiers, sa làmb ak Siteu, bu la kenn parax paraxeloo, bu la kenn songaloo, defal yëfu mbër li nga daan def. 18 ans de carrière, benn defet nga am, Eumeu Sène la daan te champion la. Defal li nga daan def di ci génn, bul yàkkamti sa làmb. Cadreel Siteu, fu mu fekk, fu mu taxaw na fa jóge, fu mu mënti taxaw dafay sóob naan doo dox ci kawam ngir rien que nga taxaw benn për wala nga jéem a màmm ci kawam mu juum loola.
Lac de Guiers moo ne fu Siteu teggi tànkam mu teg fa tànkam.
Fu Siteu tekki tànkam naka teg tànkam.
Te nag la promesse est une date.
Waaw, te xam naa ne incha Allah Lac dina ko def. Waaye bu mu përëx përëxi mukk di xeex xeexu kaw, di méb ak di dugg ak di génn, na tey xeex xeex bu jaar yoon, cadre rek. Fu mu jëm gauche mu fekk ko gauche, fu mu jëm droite mu fekk ko droite. Bu ko naxee ba jàpp na tëye ngembam ba mu dëgër, ràcca ba mu dëgër, wan ni ko carrément mënoo ma bëtt, mënoo ma caxabal, mënoo ma mboot, mënoo si man dara, mënoo ma palaak, maa la ëpp laf fuuf, dóor ko ay coup faar ba Siteu bàyyi mu daan ko. Loolu laa koy digal.
Mbaye moo soxor. Mais gars yi ñu ne match nul bu amee, Siteu moo am victoire. Lac de Guiers 2 bu daanee Siteu ci 4 appuis, Siteu moo am victoire. Bu ko daanul jël bu nga xam te avec la manière, Siteu moo am victoire.
Loolu yëpp possible parce que tey sénégalais yi seen wax rek la ñu yor, seen wax la ñu am. Siteu mbër la, Lac de Guiers 2 mbër la. Promoteur daf leen xool ba seppale leen, jël avance jox leen, ni leen darante leen. Sama papa daf ma doon wax naan ma mbër fii ak daanu loo ko mënuloo ko, ak défaite bu mu mënti am ak jël bu mën a am, luy l'essentiel mooy na Siteu daanu, na Siteu daanu. Bu ñu match niilee, ñu xam ni match niil moo war a am si bés boobu. Mu sant waaw, buñ ko bàyyee kooku si xam nga buñ ko bàyyee Lac de Guiers 2 toujours Yàlla lay àndal fii ko fi nekk Yàlla.
Non Mbaye nag, fii ñëpp Yàlla lañu àndal, mais problème mooy que Lac de Guiers 2, li ko ñëpp di bàkkee mooy que Lac de Guiers 2 du jël initiative ci biir combat. Lac de Guiers 2 du chercher adversaire pour dox ci kawam, jàpp ko, duma ko, daan ko. Tey wartu am combat bu mel ni Siteu. Tey Lac de Guiers 2 li yeexal carrière am yëpp, tey gars yi ne nañ ci ni muy bëree moo tax carrière am yeex.
Ceer làmb bu ñu faree rek far nañ. Maa ngi nii, mosuma bëre làmb 2 minutes, kenn coowu ma, aw ma coow lu rëy. Lac de Guiers dëgg la, ñaata mat sa niil lam da daan song. Lac de Guiers song na fi nit, Lac de Guiers plaqué na fi nit.
Khadim Diallo.
Lac de Guiers mboot na nit.
Batika.
Lac de Guiers fob na mbër sànni. Lac de Guiers caxabal na mbër kott. Lac de Guiers Yékini Junior sama mag la, Lac de Guiers da ko kott daan ko. Lac de Guiers dafa ma ngi noonu. Lac de Guiers fob na fi mbër njiin ko sànni muy Zos. Lac de Guiers mboot na fi mbër, plaqué na fi Yékini, plaqué na fi Zos. Lac de Guiers dóor na fi mbër mu daanu. Léegi quel est le problème?
Léegi nag dañu jékki-jékki gis mu commencé stand by di bàyyi muy sedd, lan la?
Lac Lac de Guiers dafa am li nga xamante ni si daka manqué te mbër yi mag yi am ko, muy encadrement bu doy.
di xaar di sóor.
Keroog ba suñu papa Mama Ba wàññeekoo, suñu papa Aline Sey, père Mohamed Ali Magal, lu mu mënoon lu bare mënatu ko, si la ralentiram bi am. Mbër mu fi ñàkk encadrement da ngay am looy dute sa àddina. Encadrement dafa nekk lu am solo. Waaye di ko wax ni ko ñun Waalo, Père Diaw, suñu papa Souleymane Diaw, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Wallaahi combat bi lu mën a am du ko ñàkk bu soobee Yàlla. Waaw.
Mbaye, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di sant waa Géejawaay yépp, di sant tamit waa Sanc bi, di leen ñaanal coupe ren. ASC Sanc.
Daanaka 89 fële amuñu coupe.
Sanc bi ren dama koy ñaanal ñu jël coupe nawetaan. Billaahi. Di ñaanal tamit suñu mag, suñu xarit muy Seex Jeng, sa mag Dex, Seex Dex, Sayer Kayre, Seexu Ngeer, le délégué du quartier. Maa ngi koy ñaan muy def lu am solo. Bu ñu demee ba am Jardin public Seexu Ngeer la. Suñu jumaa bu ñu demee tey ba mu rafet, fu waaye tollu di seen lumière yeeg rajo bi di dox, Seexu Ngeer la. Bu ñu demee ba duus yeeg yëpp di civilisé, koñ ba garab yi di am, muy dem di uti ay garab di ñëw mu di ma ko jox, man mii may dugg ci dëkk bi di ko reboiser, Seexu Ngeer la. Kon faloom mu ngi def lu am solo te benn état nekkul ci ginnaawam, benn budget voté luñ ko ko. Mu ngi dem dugg di génn di lijjanti ak propre moyen di defar suñu gox muy Géejawaay ak corniche gi ñu dëkk. Di ñaanal tamit sama boy yi, ñoom Bas Mangan, mafia bi yëpp, waa Pàkk Pa Moussa, waa marché Sam, waa marché bu bees, waa corniche ñaari boulangerie, ñoom Mama Seexu, waa marché Mam Jaara, ñoom Nóoréy ni fi fas ne ci géej, ak képp koo xamante ni si tey mafia nga nekk Géejawaay, maa ngi lay ñaanal gudda fan. Di la woo tamit si suñu combat bi ñu jëm le premier, am nañ ci yaakaar bu baax a baax pour bëre le 1er janvier. Am nañu espoir bu baax pour bëre la, waaw, si journée Makan Mbeng. Am nañ ci espoir bu baax, di leen ñaanal ñu fekke ka talka te ñu am préparation parce que ren gi wallaahi damay yëngal stade. Làmb Modou Lo Boy Niang, signature ba bu neexee maa koy neexal. Làmba ja bu neexee amateur yi bég, maa leen di bégal.
Da ngay ñëw bàkk.
Damay bàkk, damay bàkk signature ba te wallaahi innovation laay indi. Innovation bi may indi mooy sam papa da daan takk ay sëru rabal ñëw signature, signature amul, ñëw làmb avant muy bëre takk sëru rabal bàkku dem bëre daan. Man dinaa ko def signature, takk ay sëru rabal, yëngal signature ba, dem stade. Sama ñi may àndal di dugg arène nationale, ki may topp pour tous ma takkal la sëru rabal, ma delloo si cosaan, takk ngemb loo xamante ni si waa Waalo daan nañ ko ngembe sam papa, ñëw bëre, ku ma mën bëreel jàppala daan. Di ñaanal Abdou Guèye gudda fan ak wér, Sayer Kayre, Maam Jaara Sebor, ñoom Seydina Dam Ndaw ak waa Corniche lépp, ñaari boulanger ak Serigne Gora Sacré Cœur ak Jeylaani Saw, sama mag, sama sëriñ, sama xarit, kooku aw ma fayam si benn côté. Ak Noa mu ngi Suisse, ak Mamadou Sono mu ngi Italie, ak grand Seydina mu ngi Italie, ak sama mag Demba Diaw Sarr, Awakan Anta Diaw sama mag, aw ma fayam. Di sant tamit sama pap, waa Cago dañuy gàmmu samedi bii di ñëw, di leen ñaanal yal na Yàlla def ñu def gàmm gu barkeel, gudda fan, wér-gu-yaram. Cago, Témmey, Gaaya, Mbaan, Jagle, Richard-Toll, waa dëkku Père Diaw muy waa Gànket, waa Cekkeen, waa Caareen, waa Ndeer gi nga xam ne mooy sama cosaan pa, waa Richard-Toll, waa Dagana, waa Màlla, waa Foos. Di woo Démbel Dembaado Sow, magu Jeylaani mi nga xam ne mooy maire de la commune de Mbane, di ko woo ni ko am nañu làmb le 1er janvier te ñun Waalo la ñuy mbuboo. Ak sama papa Omar Sarr bu Dagana mi nga xam ni mook sama papa ay ami d'enfant lañu depuis xale ba doon ci Yàlla, tey Yàlla def ko ministre bu ne doomam mi ngi ci làmb ji. Boobu ba tey may mbuboo turu Waalo, di ngemboo turu Waalo, aw ma moyen bi nga xamante ni si dañuy soxla ay bee ak ay oto, dañuy daw di dàq. Ak Amadou Mame Diop mi nga xam ne mooy président Assemblée nationale, ak képp koo xamante ni si leader nga dëkk Waalo, maa ngi lay woo si ko. Ak Mbodj Fall mi nga xamante ni si moom mooy borom entreprise ñoom Tafa Diaw, doomu tan Ayda Mbay Diaw, waa jàmm gën, waa Ndombo, waa Caabax, waa Gàddaay, waa Xumma, Xumma Caareen, Mboojeen, Xumma yëpp ak Waalo yëpp, Rooso, Ndeer, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla, di sant Ceer, di la gërëm. Ceer, dama lay sant di la gërëm parce que man dama amul sa fay si benn côté. Billaahi wallaahi taala, yal na la Yàlla bàyyi suñu kanam ba nga fekk suñu njëriñ. Doo réccu li nga ma njëkkee talal micro si àdduna. Bu ma demee bay wax nii am fitu taxaw di tiim caméra di wax te duma si am benn ragal wala sama fit du si tëf tëfi, grâce à toi la, ndax dama ko doon rêvé si sama àdduna. Sax sama papa mi nga xam ne moo ma jur muy Souleymane Diaw, Waalo la jóge, rajo amul, télé amul, dara amul, mu fexe ba wane boppam, àdduna yëpp xam ko, Sénégal gépp. Bu ma waxee Souleymane Diaw mooy sama baay, ñu jël la aj la si kaw. Man nag ma ñëw fii doon rêvé ñu may dékk micro, doon rêvé am tur bu sama papa am, am yëkkati turu Waalo. Ceer nga njëkk yëkkati micro talal ma ko ba ma dem am fitu ku si ni ñëw di ma talal micro. Kon maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal gudda fan ak wér, di ñaanal waa Géejawaay yëpp, waa GFC, Yàlla may leen championnat Sénégal ren, waa Corniche, waa Sanc bi nañ jël kubu nawetaan ren. Maa ngi leen kay ñaanal à cause de Cheikh Dieng. Waaw, jërëjëf.
Am na solo.
Bas sama fils, dañu xuloo woon waaye juboo woon nañ. Non, Bas, non, Bas sama booy Bas.
Boy, sama boy Bas, doomu Pape Sall, sama boy Bas, ñoom Dame Ndaw, ñoom ñëpp, ñoom Seydina, ñoom Abdou Ñang. Xam nga boo limee ñoom Soda Yaas, boo lim ma ngi noonu, waa kër Pa Samba Der, kër Mam Boy Sarr ak kër Mère Ndawa ak kër Pape Thion Sebor, bàyyiwuñu kenn, ak kër Pape Babacar Ndiaye, bàyyiwuñu kenn, ñoom Abdou Aziz kenn bari aw ma fayam tamit, Moussa Bari, Aliou, bàyyiwuma kenn, ñoom Mansoor, ñoom ñëpp daal, ak Modou Dieye. Xam nga maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, yaa de am na yeneen yuy ñëw suñu kanam boobu soobee Yàlla ñëpp dinañ dégg seen. Waaw, bu soobee Yàlla.
Am nañ mbégte kontaante bu baax a baax. Tey ki ñu dalaloon mooy Mbaye Diaw, doom ci Souleymane Diaw bu Waalo. Dégg nga kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko. Am na 9 combats, 8 victoires, benn défaite. Kon jaadu na ay moromam jël ko ci biir làmb, ndax mi ngi bay waar te mi ngi def ay preuve. Kon na ko mbëri gestu, jox ko loxo mu bëri ak ñoom. Tey am na ñu fi ciblé ku ci mel ni Mengu Mboro, moom ak sa waay, combat bu neex la. Diggante mag Ama Malika tamit combat la bu nga xam tamit xel nangu na ko. Kon ñu ngi wax rek su gënee Yàlla na ko Yàlla taxawal, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan suñu gaal. Mais nag bu amee nag grâce à son papa Père Diaw, nee naa la kenn la ci man, mi ngi ciy bay waaram di ci def liggéey bu am solo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di sant bu baax a baax képp ku ñu doon suivre rek.
Waaw, am na lu nga xamante ni dama ko xaw a fàtte tuuti, mooy que ni ndigal waxu ko, mais man dama part lii may wax nii, Lac de Guiers xam na si dara, Thiat bu Waalo xam na si dara, Aline Seye 2 xam na si dara, man mii xam naa dara, parce que fa la ma fekk. Ku dee ak sa bàmmeel, ndigal dafa amoon blessure bu metti ba bëggoon bàyyi làmb ji. Billaahi, man mi laaj na ma loo ci gis, ma ne ko comme làmb ji ñëw na ba fii, bëreel, ndam Yàllaa ko moom, loo am jël. Mais fa blessé ba Père Diaw yëpp ko ci oto yóbbu ko Pikine, ñu gàjja tànk bi. Billaahi wallaahi wataalaay, man kenn jaralu ma fen. Lii dafa am defet bi mettiwul, ndax ndigal champion la, góor Yàlla la, ndaanaan la, te làmba ji am na fu mu ko tegoon. Yàlla nag moo ñëw ak manièram. Kon na santaat Yàlla, mu reveniraat, xam ni moom mbër la, champion, ndax Géejawaay bu ñu dem, billaahi, mbër yi fi nekk kenn dàqu fi bëre ndigal. Géejawaay fii man xam naa ko ba, parce que mbër yu bare contact nag ñoom, champion la. Kon di ko waxaat ni que na dellu si waat, mu xam ni carrément ñun duñ ko seetaan si dara. Fu mu ñu woo dinañ ko wuyu, parce que borom baax la. Ndigal toujours mu ngi ñuy gestu, di ñu taxaw ñun mbër yu ndaw yi, te ñoo bokk benn koñ. Bu ko neexoon mu mel neneen, mais toujours mu ngi ñuy bàyyi xel. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ak combat yi ñëw si kanam, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Jaajëf Cheikh Dieng, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaane, di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.